Xam ngeen Imaam Malik, Imaam Malik ci boppam, Imaam Malik bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ci Imaam Malik la doon dellu ci fiq, Alaaji Malik ci Imaam Malik la doon dellu ci fiq, di jël ci moom xam-xam, di topp ngiiram, di ko déglu ci fiq. Baay Ñas bi nga xam ne Imaam Malik la doon déglu ci fiq, di jël ci moom xam-xam, di ko topp ci fiq. Ñi nga xam ne ñeen yéen seen sëriñ yi tax ngeen di xataraayu, kooku lañ daan topp ngiiram ci fiq. Kooku day juum, borom xam ñëw ci ginnaawam ne Imaam Malik juum na fii, juum na masalay sàngam fii ak fii ak fii, du jeex. Ba téeréem bi ñu génne ci ay xadis yoo xam ne du xadis bu wër, ne Imaam Malik daa juum, dafa jàpp ne xadis bi daa wër. Yéen ngeen ne non non, yéen ngeen ne yéen seen waa ji moom, seen waa ji moom il est parfait, moom du juum. Tey nag nañ leen génneel njuum tey nag, tey di leen génneel njuum tey, te di ngeen nangu par force de ay njuum te la, mu neex leen mu naqari leen, parce que dafa leer, dafa franc grand, dafa leer nañ. Léegi balaa dara nañ dem déglu caaxaankat yi ñu ñëw. Ok, ñu dem déglu leen kàccoor yu bon yi. Dama bëgg ngeen déglu waa ji, kii mooy Ablaye Diop Bichri. Nañ ko déglu baax, après ñu ñëw ci manifestation bi la ne woon. Déglu leen ko, après mu wax leen mooy kan. Aspect, aspect, voilà.
Ku ko tagg, liggéeyaloo ko, gëmoo ko, maandu.
Kii mooy Ablaye Diop Bichri quoi, saay-saay bon bi. Déglu leen ko.
Rassemblement tey jii, ginnaaw bi nu jooxee jullik aljuma ji ba noppi, xam ni am na lu nu naqari ndax dañoo laal sunu pas-pas. Jëmm ji nga xam ni ku ko taggul, liggéeyaloo ko, gëmoo ko, maandu ci moom moo la wax. Mais tooñ baaxul. Te lii alerte la, c'est une alerte à l'endroit de Omar Diagne, un soi-disant professeur. Nous savons parfaitement qu'il n'est pas professeur, parce que un professeur ne tiendrait jamais ses propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme et en particulier de Serigne Touba Khadim Rassoul, qui a sauvé l'homme noir, qui a sauvé l'Afrique. Donc si nous ne voulons pas un respect à Serigne
Waaye qui a sauvé kii ngay kàcc? Ban l'homme noir?
Et le mouridisme, ça nous a
Ban l'homme noir la sauvé? Kàcc kat bi, ban l'homme noir la Sëñ Tuubaa sauvé? Sëñ Tuubaa ku mu sauvé? Ban Afrique la sauvé? Comme Sëñ Tuubaa Afrique bi la sauvé, Afrique bi nekk ci ndóol quoi, Afrique bi nekk ci ndóol quoi. Afrique nga ne moo gën a pauvre ci continent bi, continent bi la Sëñ Tuubaa sauvé. Mais ñi kan la ñu yàpp quoi? Léegi Sëñ Tuubaa lan la ñu sauvé? Ci lan? Il nous a sauvé de quoi? Ci lan la ñu sauvé quoi? Boo la añee doo leen reer, bu tawee yéen ñëpp ngeen ci ndox ngeen di añee, ngeen di reeree, ngeen di ndekkee. Daf leen sauvé ci lan? Dëkk boo xamante ni Sénégal 60% dañuy bokkaale Yàlla, ci lan la leen sauvé? Ci diina wala ci àdduna? Ñu dem boo la pare moo leen waaju mooy kan, saay-saay bi.
Attaqué. Nous n'allons plus accepter ces propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme. Ça, c'est une alerte à l'endroit de Moussé Diagne. Je ne vais pas nommer son nom, mais c'est une alerte. Le Sénégal, c'est un pays de droit. Donc, nous alertons le président de la République parce que le pays appartient à tout le monde.
Xam nga moom professeur espagnol la woon, professeur espagnol la woon, di jàngale espagnol, mais bëgg lu yomb ba mu commencé tagg sëriñ bi, di fenal sëriñ bi, di meew, di teg affaire bi di dox, ci la bàyyi profession professeur bi, nekk ci kàcc yi ak fen yi. Ka mu doon jàngal man moo ma ko wax, parce que toog muy dox la. Léegi kii di menacer Omar Diagne tey, nañ dem ñu xool ko. Kii nee na nañ dem ñu xool moom lan la wax ak lan la def. Moom bu doon islam dañ koy rey de. Waa ji bu doon islam la ñu àtte, dañuy tàqali boppam ak baatam. Mais tey moom mooy menacer quoi, moom moo am liberté bay menacer. Non, Sénégal léegi déglu leen kii lan la wax. Kii di wax léegi, nañ ko déglu.
Man nag xam naa ne Serigne Saliou Yàlla moom lay jeexalee. Waaw, dama ko xam, dañ ma ko wan. Billaahi wallaahi watallaahi, Cheikh Saliou Mbacke mooy Yàlla mi sàkk jaam ñëpp.
Dégg ngeen lu wax? Sëñ Saaliw mooy Yàlla mi sàkk jaam yépp. Kii tey moom la ñu waroon rey tey. Tey kii moom la ñu waroon marchal tey. Tey kii moom la ñu waroon fekk këram tàllal nuunoraan. Kii tey moom la ñu waroon jël tëj ko ràpp ci kaso bi. Kii tey moom mooy demandé di menacer Cheikh Oumar Diagne, te moom mooy demandé ne nañ ko jëlee ci posam, nañ ko jëlee fa mu nekk. Gis ngeen lu wax de, Serigne Saliou mooy Yàlla. Kii dañ ko waroon marchal, moom dañ ko waroon marchal, mais au contraire moom nee na mooy marche ci benn waay mu ne war nañ xoolaat, ci benn waay mu ne war nañ xoolaat mbindu sëriñ bi. Sëriñ lu ñu bind bàyyi lu ñu mën a critiquer la, lii mooy waxam. Moom mu ne moom mi jël Yàlla wutal ko morom. Ah Ismaïla, sa micro. Moom mi jël Yàlla wutal ko morom, wax ko ci pénc ñu koy tàccu. Da ngeen tàccu yi? Ok, jël leen, jël leen tàccu yi, jël leen tàccu yi pour wal leen Sénégal. Non, non, Sénégal. Ok, ñu dem.
Man nag xam naa ne Serigne Saliou Yàlla moom lay jeexalee.
Oustaz.
Ko xam dañ ma ko wan.
Oustaz dafa sori.
Wallaahi watallaahi, Cheikh Saliou Mbacke mooy Yàlla mi sàkk jaam ñépp. Dama ni
Jërëjëf. Sëriñ Saliou mooy Yàlla mi sàkk jaam yëpp. Gars yi di jubilé, oh, di jubilé comme ku dugal but, comme Sadio Mané bu dugal but quoi. Lan la wax? Sëriñ Saliou mooy Yàlla mi sàkk jaam yëpp. Non, ñuy jubilé ko, tëb ko, tàcc ko, fecc. Léegi kii salo bi, sa salo la moom, ginnaaw boo waxee waxam ji nga xam ni kii dañ ko war a rey. Kii bu doon dëkk bu normal la, kii dañ koy tëj caabi rap féete ko ginnaaw, bu doon dëkk bu normal la. Léegi nee na moom mooy jug di menacer nit ñi quoi. Xaj bu dee bi. Yàlla mu ne wa man yaqul minhum inni ilahun min dunillah fa dhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Képp koo xam ni wax na ni am na beneen Yàlla bu bokkut ak man Yàlla, mu ne kooku jahannama la jëm, fa lay sax. Mu ne loolu mooy payooru yéefar yi. Kii léegi maanaam ci charia deretam dafa dagan de, mais mu ngi tambaamaal ba naan day menaçaate. Nee na yooyu moom day menacé waate. Kii lu mu wax ak lu Cheikh Omar Diagne wax la moo gën a garaaw. Ma fàttali leen mbokk yi, man défendre ma Cheikh Omar Diagne ci mbooleemi propos. Ok, Cheikh Omar Diagne li ma koy défendre, li mu wax ni mbindu mag ñi war nañ ko mën a xoolaat. Duñu ay parfait, duñu ay saint, déedéet, dañuy juum ni ñëpp, te loolu dëgg la, loolu moo fees dell ci seeni téere, njuum tey dul jeex. Lu may défendre Cheikh Omar Diagne mooy idée bu mu am ni ku amati sa événement religieux, événement wu diine, na nga ko gérer ak sa xaalis, mais du xaalisu état bi la ñu war a jël di ko ci dugal. Waaye ànduma ak Cheikh Omar Diagne ci yenn propos yi, comme ñu muy jékki-jékki di leen jiiñ ay franc-maçonnerie, naan jumaa bi jumaa franc-maçon la, kii signe franc, loolu ànduma ci. Parce que lu mu mënta bon, jumaa jumaa Yàlla la, ay jullit ñoo fay jullee. Taxaw ne signe franc-maçon la wala franc-maçon yee ko tabax te amoo ci lu leer, loolu ñun duñ ci ànd. Jumaa ba ca Bawol moom xëy na laay critiquer parce que bàmmeel ya fa nekk, jumaa boobu du dagan ñu jullee fa. Ndax Bun Baas nee na même bu fekkee ci ëttu jumaa ji lañ leen suul sax, dafa ne saaxatul masjidi minal masjidi, ëttu jumaa bi ci jumaa bi la bokk, ndax bu jumaa bi feesee ci ëtt bi la ñuy jullee. Mais ba nekk Dakar fekkee amul ay bàmmeel, dañ ko war a jox war ma ni jumaa yeneen jumaa yépp lu ñuy joxee war ma yeneen jumaa yépp. Comme propos yooyu man ànduma ci, mais li ma ànd mu dëppoo Quran ak Sunna, loolu laay défendre. Encore Cheikh Omar Diagne am na tarixa bu mu bokk, am na idée tamit yu mu am. Waaw, dafa gëm ay ba xam-xamu baatin, dafa gëm genre affaire yooyu. Ba ma koy gëj, ba ma koy gëj, allahu alam nag ba xam loolu génn na ci wala génn ci.
Mais li may défendre mooy idée yi nga xam ne dafa sell, dëppook alxuraan ak sunna, idée yooyu laay défendre. Défendre ma côté bu muy wax ni jumaa ji franc-maçon la wala loolu, loolu laay défendre, loolu ànduma ci, pour mu leer. Léegi saay-saayu Bichri bi, saay-saay bi nee na moom léegi moom mooy menacé. Ay kàccoor rek ñoo fa nekk naan dañuy menacé nit ñi. Ma indi leen beneen kàccoor, xaaral ñu leen beneen kàccoor. Sëriñ yi dañuy juum ba xalangu ba daanu ci maafe gi. Sénégal daal mooy dëkk bu neex quoi, Sénégal moo neex. Sénégal daal non, sama sëriñ du juum quoi, looloo tax may marche. Damay marche parce que diw moo ne sama sëriñ day juum. Non mais c'est non, ñuy fuuy nañ, fuuy nañ quoi. Da ngay marche parce que nee nga yow sa sëriñ du juum quoi. Yow pourquoi ñu ne yow sa sëriñ day juum? Nga ne yow da ngay marche quoi. Léegi ki ne sa sëriñ day juum, dañ ko war a génnee ci état bi quoi, dañ ko war a licencier. Ku ne sa sëriñ day juum, kooku dañ ko war a licencier quoi. Non mais Sénégal neex na. Non mais Sénégal beneen affaire la quoi. Naa Maria kii la ñuy wax tey incha allah ci affaire Oumar Diagne beeg voilà. Murit nee na ñoom seen sëriñ du juum quoi, seen sëriñ du juum, moo tax ñuy xataraay ko di tëb ko dal. Billaay tey bu leer dina bett ci yéen tey de. Waaw, noonu la da lañu ubbil bunt yi rek, bunt yi ñu mën a leerale. Waaw, yaat lañu opportunité rek ñu leeral seen mbiru sëriñ, donc nee ngeen seen sëriñ du ñu juum. Donc Sénégal ñoo yebaatee. Loolu li amul fenn. Yow Aboubacar Siddiq nga xam ne moo gën ñëpp, Aboubacar, Umar, ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg mook Umar dañuy wuute ci ay xalaat, alquran ñëw ànd ak Umar. Ñaata? 22, 22. Ibnu Hazm tudd na 22 yoon yoo xamante ni alquran dafa ñëw ànd ak Umar ci mbir yu bare bare bare, te teewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Umar. Yow nga ne noonu yow sa sëriñ du juum, yow sa sëriñ dafa parfait quoi, yow sa sëriñ yàlla la, warul juum quoi. Te saxaaba yi nga xam ne ñoo gën sa sëriñ, nga xam ne seeni dàll sax ñoo gën sa sëriñ, saxaaba yooyu dañ doon juum. Nga ne non, yow pourquoi ñu naan sa sëriñ day juum? Yow lu la metti mooy pourquoi ñu ne yow sa sëriñ day juum. Ay waaye Sénégal, non man Sénégal amul quoi. Non non, maa ngi koy bàyyi xel, maa ngi koy bàyyi xel. Jazakallah xayr. Te li ma si jaaxal, seen marché bi ay saay-saay kese fa nekkoon, diggante rapporteuru làmb, diggante Baye Fall bu dul julli bu dul woor, diggante mbër, ñu tekkiwul dara rek, ñu tekkiwul dara ñoo fi nekk di amer di nit ñi quoi. Nee na ñoom ñoo amee lislaam bi, ñoom ñooy xeexal sëriñ bi. Yow koo xam ne sëriñ bi nee na yow dañ laa war a rey, yow Baye Fall bu dul julli doo woor, ku ci mel ni sëriñ Fallou Fall Mbaboor, yow sëriñ bi nee na yow dañ la war a faat, yow dañ la war a kil. Sëriñ bi nee na yow, sëriñ Touba nee na yow Baye Fall bii Ibra Fall Mbaboor, yow mu demoon ci marché bi di bandi bandul di xuural baat, sa sëriñ Touba nee na yow waruñu bokk yow lekk, yow doo julli doo woor, waruñu bokk yow ndab, nee na waruñu la suul ci bàmmeelu jullit ñi. Yow yaay jóg di xataraayu quoi, di mbëkk ay miir di tëlli tëlli quoi. Waaw mais acca dem leen, xam ngeen fu Umar Diagne fu mu dëkk, xam ngeen këram, mais dem leen, la leen di xaar, loo leen di yëglu, bu leen yëglu, dem leen, du ay menaces ngeen am ak i doole, dem leen fekk ko fu mu ne, xam ngeen gàllem fu mu nekk, xam ngeen fan la dëkk, dem leen, jarul xuloo xiitu di xataraayu ko mbëkk miir. Sénégal mooy benn dëkk boo xam ne nee nañ ñoom seen sëriñ di juum, te imaam Malik rahimahullah gën leen 100 000 yoon. Imaam Malik ay boroomi xam-xam ñëw ci ginnaawam saytu ay njuumte yoo xam da koo def ne fii imaam Malik daa juum. Ko wax ci lu mu wax Firawna bi nga xam ne ginnaaw Iblis moo gën a bon ci mbindaafoonu yàlla yi, mus koo wax. Kii lu mu wax ba yàlla sàkkee ay jaamam ba léegi, wax ju bone lu wax kenn mus ko wax.
Kii am murit la, kii am murit la, Tuubaa la dëkk. Moo wax loo xam ni Firawna musu ko wax, ragal na ko wax. Moo wax loo xam ni Iblis ragal na ko wax. Ñu déglu ko te kenn marchul nag.
Man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla.
Xam nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare na ko moo ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp. Ndax loolu li koy firndeel moo di xoolal sëñ bi xasida keneen ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla. Li ma lay firndeel ne la Sëñ Tuubaa bind gi bind Yàlla, kooka sëñ Abdu da koo jox xasida génn, sëñ Abdu Xaadir da koo jox xasida.
Lan moo lay firndeel?
Yàlla Sëñ Tuubaa ko tax di Yàlla.
Lan mooy firndeel sëñ Touba bind bu mu bind Yàlla, maanaam sàkk bu mu sàkk Yàlla? Moom nee na loolu lay firndeel quoi, maanaam sëñ Touba moo sàkk Yàlla. Ok, bàyyi mu recommencé ko, déglu leen Baye Fall bi.
Xëy na boo liggéeyee yoon wi rek mu jox la bayra boobu, ku la gis bëgg la, ku la dégg bëgg la. Benn tubaab wax na ma ko ci Hollande, ma waaw sëñ Cheikh Ndigal, lu tax ku la gis bëgg la? Man na boo bëggee Yàlla, ku la gis bëgg la. Man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla. Man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla.
Xam nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare na ko moo ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp. Ndax loolu li koy firndeel moo di xoolal sëñ bi xasida keneen ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla. Li ma lay firndeel ne la Sëñ Tuubaa bind gi bind Yàlla, kooka sëñ Abdu da koo jox xasida génn, sëñ Abdu Xaadir da koo jox xasida génn te laaj daan na ko tur nga doon laaj jëmm ngi nii. Sëñ bi nag bind gi bind nit ñi moom waxee tuñ ko, ndax si maamul wala asri doonul loo xam ne sëñ bi da koo wax kese, waaye da koo jëf. Ndax daa mos a wax si Masamba, daan ne ko Masamba demal fële nga jox ma fa aw fekk.
Moom nee na bind bu mu bind nit ñi moom waxaale wuñ Moom nee na sëñ bi Nee na sëñ bi bind bi mu bind nit ñi moom waxaale wuñ ko.
Rassemblement tey jii. Ginnaaw bi nu jooxee.
Lu ñuy waxaale kay mooy bind bu mu bind Yàlla. Jël ngeen wax ji ba pare nag, ba pare ba mu waxee sëñ bi bind bu mu bind Yàlla ak bind bu mu bind nit ñi, xam ngeen ban bayt la dem jëli? Bayt bu Sëriñ Tuubaa waxee ni ruuwu jaami muy sama loxo. Léegi nag yooyu la sëñ, yooyu la Cheikh Omar Diagne wax ni mbind yooyu war nañ koo xoolaat. Mbind yooyu moo tax sëñ bi ne, moo tax booy bi ne sëriñ bee sàkk Yàlla. Mbind yooyu moo tax booy bi ne sëriñ bi moo sàkk jaami, sëriñ bi moo bind ne ruuwu jaami mu ngi ci loxoom, te du dëgg. Te mbind yooyu yoonu murit ñépp a nangu ni lii sëriñ bee ko bind, Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Moo tax ma ne màbb Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci màbb bokkaale, ndax soo ko màbbee moom di nga màbb bokkaale, ndax moo ko bind. Booy ba mu ne sëriñ bee sàkk Yàlla, booy bi xoolal baytu boobu la dem jëli ne Sëriñ Tuubaa moo ne ruu jaam mu ngi ci loxo, te effectivement Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Booy bi liir ko, jàng ko, koo xam ne nee na moo yor ruu jaam kay, kooku mooy Yàlla. Léegi xool leen wax ju rëy ji, Sëriñ Tuubaa moo sàkk Yàlla. Ka ko wax benn nit la ci àdduna bi, ba Yàlla sàkkee maam Aadama ba tey, lan la? Murit la. Fan la dëkk? Tuubaa. Kan moo marche? Ah, onon huɗaaɓe Allah ɓe, kan moo ci marche? Kan moo ci mer? Kan moo ci takk ay noir fumé? Kan moo dem dajaloo Masaalikul Jinaan? Booy bi yéen a ngi koy gis, yéen ñii di marche. Am na ñoo xam ne ci yéen Fallou Fall Mboboor, booy bi xam nga fu mu dëkk. Booy bi yaa ngi koy gis, yaa ngi koy romb. Xam nga booy bi, xam nga fan la dëkk, xam nga mooy kan. Mais bokkaale kan la di yow, malheureusement. Nu muy waxee sëñ bee Yàlla, yow loolu nga gëm. Mais yéen kii bind rek ne diw mi ay mbindam war nañ ko xoolaat, ngeen di xataraayu quoi, ngeen ne du fi amee quoi, nañ ko dàq, nañ ko nangam ca kenn woon. Mais kii lu mu wax moo gën a leer, kii lu mu wax nii moo gën a bon.
Te xam ngeen fu mu nekk. Waxoo leen ci. Ngeen ne patt pataaral. Ngeen ne nemm nemaaral. Non, Sénégal ban dëkk lañu nekk? Ban dëkk? Ñun ban population? Ñun lan la ñuy dund quoi ñun? Dëkk bi fu mu àgg ci hypocrisie ci boppam moo doy waar, moo jéggi dayoo. Ku ne diw moo bind Yàlla. Ngeen dégg ko, xam fa mu dëkk, muy murit, dëkk Touba, jël baytu Serigne Touba tegtaloo ko. Xalif général di ko dégg, xam na ko. Bass Abdou Khadre di ko dégg, xam na ko. Yéen seen communauté isbu beeg yéen ñëpp communauté, yéen ñëpp dégg ngeen ko, xam ngeen ko. Bouger wala mètre. Ah, léegi ñu diigal seen sëriñ, ngeen ne da ngeen di mer. Fu ñuy diigatee Yàlla doo leen mer, ngeen ne foofu kenn du fa diigatee seeni sëriñ, da ngeen di fen. Waxoo leen dëgg. Te yéen diigat bi ngeen diigat Yàlla ay fen la. Yéen li ngeen di wax Yàlla, sëriñ bee Yàlla ay fen la, sëriñ bee sàkk Yàlla ay fen la. Te ñun diingat bu ñuy diingat sëriñ bi dëgg la, fu bu leer lañ ko teg. Ndax sëriñ bu ne moo sàkk ruubu jaam ñu ne ko du dëgg, indil ko aaya, indil ko xadis, fu leer lañ ko teg. Sëriñ bu ne kaaba gi toxal nañ ko, yóbbu nañ ko Tuuba, ñu ne ko du dëgg, fu leer lañ ko teg, aaya, xadis. Sëriñ bu waxee ni ñàkk kooram moo gën kooram, ñu ne ko du dëgg, dañoo indi aaya, xadis, fu leer lañ ko teg. Te yéen li ngeen di wax ci Yàlla, sëriñ bee sàkk Yàlla, ay fen la mu leer. Ñun ban dëkk lañu nekk, ban continent lañu nekk, ñun ban Sénégal lañu nekk? Ba pare soo waxee ñu naa la noo xikma quoi, xikma nangam nangam. Ñii xamuñu xikma, ñii ay dof lañ, ay dof yu dëggul jot lañ. Xikma daa am ñoo koy waxal, xikma daa am place am. Ibnul Qayyim rahimahullah ci Miftaaxu Daari Saada dafa ne ñi ngay daaw ñetti façon nit lañ. Kenn ki marto la xam, marto. Kooku da ngay utiliser marto bi dóor mu nor, parce que kooku loolu la xam. Mu ne keneen ki nag lu mu xam mooy nga digg doomu, léeg-léeg nga tàngal, léeg-léeg nga seddal. Nee na kooku utiliser loolu. Mu ne keneen ki nag lu mu xam mooy lu sedd nànk, voilà. Mais ñii ñu ko sekkal ñii xamuñu lii. Gisoo ña ñu gën a respecté, ña ñu gën a bàyyi xel mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen dal, ñi nga xam ne ñooy jaar ci digg bi wax mu leer. Daaw léeg-léeg jaar ci digg bi da ciy am solo. Ibnu Usaymin rahimahullah day wax, dañ ko laaj ne ko daawa tudd turu nit ki, ndax loolu ci xikma la bokk? Mu ne mën na nekk ci xikma bu fekkee kooku dafa wax ay kufriyaat nga xam ne buñ ko tuddee day tax nit ñi moytu ko, sori ko. Te foofu lañu toll. Ki nga xam ne bind na ne ruuwu jaami mu ngi ci loxoom, taalibe bi di reprendre loolu ba naan moo sàkk Yàlla.
Day wax nii rek.
Nga ne kooku dañ cee war a nopp. Ok, wàccal, wàccal, xaaral, xaaral boo wàccee la yow. Yow ma yéegal la rek pour fair play. Man maa doon kii, ordinateur bi moo kii woon, ma yéegal la nii pour benn minute nga am looy kaas. Ay naafiq lañ. Suñu dëkk bi moo bëri ay naafiq, bëri ay hypocrite. Moo taxit comme que noonu la demee, am nañ suñu moyen, ñu waxee suñu moyen rek. Xam lu gën a métti mooy kuy wax ak yow te munoo ko laal, munoo ko jot, te muy leeral nga xam ne muy leer te munoo ci moom dara. Ki ngeen di menacé, ki ngeen di bëgg a rey mooy ki ngeen jot. Kooku ngeen di menacé wala ngeen bëgg ko rey. Te seen wax ju bëri ji yëpp dara. Man damay dox ci mbedd yi fii, da ngeen may gis. Damay dugg ci métro yi, da ngeen may gis. Damay dem restaurant sénégalais toog ak yéen di añ, da ngeen may gis. Damay toog ak yéen di naan café Touba, da ngeen may gis. Xam ngeen ma bu baax a baax a baax. Dafoo leen dina jàpp leen. Da ngeen di mboow rek, doo leen def dara. Bu fekkee jàpp ngeen seen menacé xoqatal yi mooy tax ñu dellu ginnaaw, wallahi da ngeen di nax seen bopp. Maa ngi gis keneen ci ñoom, xam nga tegal leen vidéo bi, Samba moom ko envoyé je pense. Nee na ñoom murit dañoo war a delluwaat ci dóore quoi. Moom nee na day menacé. Menace jeex na fi de. Wallahi seen yooyu jeex na fi. Nee naa man sama mission mooy yéen sëriñ si Ndax yéen bu ñu leen faagaagalee faagaagal shirk. Waaw, sama priorité yéen la. Yéen bu ñu leen faagaagalee rek mooy shirk faagaagal nañ ko. Déglu leen paa bi, moom nee day nappaate quoi. Déglu leen ko, xamul lu xew. Moom année 1970 yooyu, moom année yooyu la nekk ba tey. Moom yëgul ni train bi bàyyi na ko fi quoi. Moom pour moom ci nappaate la ci toll ba tey.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.